Daa
Waly Diouf Bodiang ma koy tudd sànq parce que kàddoom bëgg naa nga décrypter ko balaa ñuy jàll. Waly Diouf nee na: au regard du dispositif légal actuel, il n'y aura plus d'élection dans ce pays sans Ousmane Sonko.
Waaw.
Ceux qui veulent aller à l'aventure par crainte de la défaite sont libres. Nous avons tiré les leçons de 2024 et sommes prêts à tout et à tous les combats que le contexte démocratique imposera. Voilà, donc nee na daal Ismaïla dikkaat moom ñu tënk ko rek ci kàllaamay Kocc ngir ñi ñuy seetaan.
Élection daal Élection dootu fi am.
Waaw.
Te Sonko bokku ci.
Waaw, décryptel ma li, waaw.
Waaw, te nee na li Li jotoon a am 2024, jànge nañ ci bu baax.
Ceux qui veulent aller à l'aventure.
Waaw, wasalaam. Wax na dëgg de. Élection fii dootu fi am te Sonko bokku ci. Voilà. Loolu mooy li wóor. 2029 gii nu jëm, Ousmane Sonko mooy sunu président, mooy président Sénégal, loolu leer na. Diomaye Faye nag, bu ko neexee tey su ma waxee mu naan da koy weddi, waaye ba may taxaw ci Daarul Muxti ne billahi wallahi wa tallahi, su Jomaay nekkul président de la République premier tour, nañ ma waddu ma sëyi. Ah. Maa ko waxoon de.
Di ci nuyu waale Serigne Cheikh Abdou moom Baye Cheikh Khady.
Waaw.
Ndax boo ne Daaru Musti rek sama xel dem ci ci suma pap jooju, suma sëriñ googu ak waa Daaru gépp, waaw.
Sëriñu projet bi. Ak waa Daaru yëpp. Maa taxawoon foofa wax ko. Loola ma waxoon. Ba ma ko waxee, Yàlla def na ko. Billahi wallahi wa tallahi, Jomaay du am deuxième mandat, day daanu.
Da nga koy waxaat.
Maa ko wax fii. Mimi Touré. Dégg naa muy wax booye yu ko jege naan leen Cheikh Bara waxul dëgg, Jomaay ak Amadou Ba gisewul. Giñ naa ko ci borom Touba, bu fekkee Jomaay da laa wax loolu, waxul li am.
Gis na.
Amadou Ba ak Jomaay gisante nañ. Giñ naa ko ci Yàlla, giñ ko ci yonante ba, giñ ko ci sëñ Bamba, am na. Te Amadou Ba du ma weddi, ah, du ma weddi. Te Mimi Touré, yow Jomaay ci say tànk la nekk, man maa la ko wax.
Boo ma ko mayee pour jeexal, boo ma ko mayee pour jeexal, Macky Sall, barke Dembo Ndiaye, grand oral gi mu def ca Nations Unies, am ñu ko rafetlu, am ñi ci am beneen xalaat, waaye am ñu jàpp ni Sénégal ay bu jàppale woon doomam, ndax bu ëllëgee bu ko doonee, est-ce que naru ñoo ñaaw ci xare bi? Cheikh Bara, noo jàngatee audition bi keroog, waaye tamit noo jàngatee ëllëgi Macky ci ki nar a doon futur secrétaire général des Nations Unies, ngir ñu jeexal waxtaan wi?
Non, man nag Macky, ban dossier boobu dama ci sawarul di ci wax, parce que dafa am loo xam ne ñi koy jàppale dañ ko xoolul. Te gis nga Yàlla, nañ moytu Sonko. Sonko nañ ko moytu. Ku bëgg yiwu Yàlla ak réew mi baax, demal jàppale ko. Tey jii waroon nañoo waxtaan ci renégociation yeeg yaakaar teraanga gi mu indilaat Sénégal. Nga xam ne loolu turu Sonko la. Sonko yaakaar la, teraanga la.
Sonko.
Waaw, Sonko yaakaar la ci Sénégal, waaye teraanga it la ci Sénégal. Doomi Sénégal la joo xam ne yaakaar la, teraanga la. Kon lim nangu noonu sax turam la tudd.
Comme ndam ngi mu am ci bloc yaakaar teraanga.
Waaw, Sonko Ginnaaw bi mu nekkee guide de la révolution ba noppi.
Non, fan yii bloc yaakaar teraanga bi dafa am ndam gu ci am.
Moo ko nangu.
Nga dikkaat ne ma Sonko yaakaar la, teraanga la.
2016 bañ ko naree tappale. Moo ne woon bu ngeen ko tappalee danaa ko Non, Sonko ginnaaw bi mu tuddee guide de la révolution.
Kon li mu wax lu sax la, lu am la, victoire am la.
Léegi yaakaar teraanga la tudd. Yaakaar la, teraanga la, moom Ousmane Sonko. Ku ko moytuwut nag, ah, di nga dajeeg Yàlla de. Maa la ko wax. Xam nga lu tax? Barki démb la ko fi Macky Sall xañ ay fiches parrainage. Ndeysaan, fu ne nu dugg fa di wër naan ma àll leen ñuy piis, ñu mujj dem wut ay kayiti suukar di ci def fiche parrainage. Macky Sall mi ko tegoon loolu la Yàlla def tey muy wët ku ko parrainé, amu ko, mu dem ba Boroni, ndeysaan, dëkk su tuut, naan parrainé leen ma. Loolu mooy karma. Sonko lu ko waay def, Yàlla tegaat la ko.
Man jeexagul de, sëñ Bara.
Ah. Ah, man de loolu dong laa ci jàngate.
Yëf yi jeexagul de.
Yàlla Yi fi Macky Sall yi.
Waaw, mi ngi suñ kanam de.
Yàlla laa ci jàngate. Bi Sonko koy wut fii ku ko parrainé, Macky Sall ko xañoon, muy wër dëkk bi, kayitu suukar la mujj jël. Macky Sall bi mu ñëwee naan dimbali leen ma parrainé ma, gaa yi bañ, muy wër dem ko.
Non, newoon ngeen fi du doon candidat, mujj na doon candidat, Cheikh Bara.
Daal dem Boroni. Non. Non, man loolu gis nga candidature Candidature Macky Sall bi.
Léegi nag falu gi la ñuy wax, waaw.
Ñun Ousmane Sonko, man Ousmane Sonko mooy sama sëriñ ci politique.
Ah, ok.
Lii domaine réserve président de la République la.
Jërëjëf.
Yaa ngi dégg?
Jërëjëf.
Moom na ko gérer. Ñun sunu yoon nekku ci, ñun ay sonkiste lañ. Xam nga luñ tal? Ah, sunu loi bii na jàll. Loi bi nag, loi bi.
Waaw, ñu jeexalee foofu, waaw, loi bi.
Match Maroc Sénégal.
Looy annoncé pour demain gi ñuy xaar?
Non.
Waaw, ñu jeexalee
Match Maroc, dama koy wax Jomaay mii ak ñoom mi.
Kon li nar a xew assemblée suba.
Match Maroc Sénégal.
Match Kuy Maroc?
Non, maanaam Maroc la. Non, match Maroc Sénégal la. Xam nga match Maroc Sénégal, Pape Gueye, arbitre bi daa faral Maroc, ñëpp faral Maroc, mais Pape Gueye fa mu dugal bal baa baax li carnet ya ni ko pip.
Kon moom nga nar.
Arbitre bi di jooy waaye da koy signé. Suñ bét suñ ko suñ kii bi suba bii. Ca li carnet ya lañ koy def tëf. Danañ waa ji day jooy waaye da koy promulguer parce que amul, dafa amul constitutionnellement, amul lu ko nit mën a attaqué. Yaakaaruma sax ne am na député yu ñàkk fayda wala ñàkk am jot ba koy jéem a attaqué ci conseil constitutionnel. Yaakaaruma ko. Léegi nag bitu Ismaïla Sarr ba xam nga mooy bit bu baaxut bi. Mooy bii Diomaye dugal tey ërso la.
Jërëjëf.
Waaw, nañ ko soufflé mu dem fa baliwaat, ërso la, baaxut.
Jërëjëf Cheikh Bara.
Dégg
Jërëjëf, jërëjëf vraiment.
Ginnaaw bi mu ko dugalee ci Facebook bi ak ngat-ngat yi ci ñoom Aliou Cissé bi def yëpp, arbitre nee na bit bi baaxut. Liñ fi def du tus. Waaw, li Sonko waxee dëgg. Ñoom dañuy tappale. Suba.
Waaw, suba.
Ñu ngi woo Sénégal gépp nu ñëw teew Assemblée nationale. Foofa la dialogue am. Nu dialogue loi bi. Wote ko, jàll ci leneen. Suñu paree nag, wote caisse noire. Dañ koy wote. Genn gone dootu fi yor caisse noire gi di ko neexale ay maire yu màggat ñi dem seen sela. Loolu dafiy jeex. Suñu xaalis dootu dem seen sela. Gullu gullu. Loolu dootu fi am.
Maa ngi Waaw.
Dégg nga ma? Bu loolu jàllee, dinañ dugg ci ku nu mu tuddati, Conseil supérieur de la magistrature, ñu fexe ba mu nekk ci loxol premier ministre du Sénégal. Parce que premier ministre moo fa war a toog di def conseil supérieur. Waaw, président waru faa toog.
Jërëjëf.
Waaw.
Jërëjëf honorable député.
Kon maa ngi kontaan bu baax.
Tàggoo bu dul tàggatoo, kàddu gu mujj.
di Nuyuwaat Sénégalais yi ñu doon seetaan yëpp ci internet bi.
Vraiment amoon nañ mbégte, waaw.
Guddi na ci àddina bi, mais ñu ngi koy jéggalu. Di nuyuwaat Pam Ngañ. Sunu wëllëre la, sunu xarit la.
Macha Allah.
Di nuyu Madame Ndiaye, sunu xarit la.
Madame Ndiaye.
Di nuyu soxna Tuuti. Ñoom waa kër Junior, Lalla, Soxna Lalla, ñëpp.
Junior, Ismaïla, Malick, soxna Lalla. Journaliste du peuple, ñu ngi koy nuyuwaale de passage.
ñoom ñëpp Samay gaay lañ daal, fii moom sama kër la.
Sa kër la.
Waaw, di ziaraat ñëpp, di nuyu nag Khoureychi Thiam, maa ngi koy nuyu bu baax, sama nit la.
Mais décryptage bi après, incha Allah.
Kooku Dañu ànd ci ay guddi yoo xam ne ku dul patriote doo fa ànd.
Ku baax la.
Te wama shahidna illa bi ma alimna.
Illa bi ma
Khoureychi ba mu faloog léegi gisuma ko, dégguma ko.
Dëgg la.
Waaye nag wax dëgg Yàlla, man xam naa ne Khoureychi du fekkee fu ñuy gaañe Sonko.
Waaw, am na lu ma ci mën a seede.
Cheikh Thioro Mbacké du fekkee fu bëtu Sonko yi xasane wala muy xonq.
Macha Allah.
Ñooñu kenn wërta laam-laamee seen taxawaay ci projet bi.
Jërëjëf.
Kon seede dañ koy war a di def léeg-léeg.
Jërëjëf.
Waaw, di nuyu Waly Diouf Bodian bu baax ak mbooleem patriote yi seetaan yëpp tey.
Macha Allah.
Di jox ñëpp dig daje suba. Yàlla nañ koy fekkee jàmm.
Allahumma.
Assemblée nationale.
Jërëjëf.
Incha Allah.
Jërëjëf, di la jaajëfal yow yi tamit ginnaaw jéego yi am solo yi ci kër gi def, rawatina madame Ndiaye bi nga tudd, rawatina kilifa kër gi Alaaji Papa Nga Ndiaye ak mboolem emploi yi ci kër gi, kulim jum, moo xam équipe bi ci suba, équipe bi ci ngoon. Amoon nañ mbégte vraiment dalal ki nga xamante ne moom mooy honorable député Cheikh Bara Ndiaye. Di ci nuyuwaale nag sunu wëllëre bopp, ndax dafa yëg ni maa ngi def émission bi, ma ne ko quatre fois maam loo nga xamante ni tey moom lay dalalee Cheikh Bara, mu defal ma jëf ju rafet ci lii nu sol nii tey it dañ koy seddal sénégalais, muy Samuel Mokhtar Ba. Donc ñu ngi lay nuyu grand ak njaboot gi, madame Ba, ñoom ñëpp ñu ngi leen di bàyyi xel. Vraiment jëf ji rafet na. Ki may baaxoo di solo nag Bara first class, maa ngi lay nuyu de passage, gëj nañ déggante waaye tamit faaw nu nuyuwaale la ak mboolem ñi nga xamante ni de près ou de loin dañuy taxaw vraiment ci plateau yi, rawatina waa kër gi ñi nga xamante ni sunu doole gi yëpp ñoom la. Madame Ndiaye, ñu ngi lay jaajëfal. Ismaïla ci xarale gi, ànd kook Junior, ànd kook Alaaji Malick ak l'ensemble des employés de la maison. Vraiment amoon nañ mbégte dalal Cheikh Bara. Xam naa incha Allah jëmmi jamono bu lu yëpp jàlle dinañ amalaat benn décryptage pour faire le point. Donc ñu ngi leen di jox dig daje. Donc incha Allah, l'actualité est en continu sur Sénégal 7. D'ici là, portez-vous bien mbokk yi, jaa ngeen jëf, wasalaam.